Nuyuwaat nañ leen, jaa ngeen jëf ci li xew ci biir internet bi. Comme niñ koy defee bis bu ne, lundi ba jeudi, ñu fas yéene accompagner mairie ma nga ca Màkka, ñëw na di noppalu. Toch mi ngi fi tey accompagner. Démb dañ ko jàppoon moom tamit comme Sidi, mais cette fois-ci moom mbirum visite technique mais pas permis. Nga ni démb bi nga demee, waa ji dafa fekk muy toog di xaar émission bi.
Daa toog, daa fekk commandant bi daa toog di xaar émission bi nii di seetaan journal bi. Nan ma mais yow tardé nga di. Ma ne ko ah, sa gars yi dañoo ma téye fii, visite technique bee jeex rek, mais xam naa ne erreur la. Fay nañ ko, di ko nuyu bu baax a baax, muy adjudant Camara bu nekk commissariat Malika. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom bu baax a baax. Ñuy wax ni wéyal nag.
Tey ji foo jaar taw bi bari na ci démb ba tey. Ndakaaroo ngi taw, foo jaar fees na, dëkk bi yëpp fees na dell ak ndox.
Waaw.
Sànq rek ñi ngi jot information que ni booru autoroute à péage bi, sortie 10 bi, jamono ji ma nga fees dell ak ndox, embouteillage yeeg ndox yu ni mel. Je pense war ngeen ñu wan image yi actuellement sur TikTok. Boo duggee Facebook, Instagram, ngeen ni ndox mi Ndakaaru yëpp ndox la fi mu ne.
Lii géej la wala dex la wala?
Plus de ñaata la waa météo ëpp na 100 millimètres yoo xam daw na ko, taw na ko fi ak démb.
Oh, ma moom taw bi yëpp damaa yaakaar ni Kër Massar la ko taw. Di lancer wala appel bu baax a baax a baax, nañ bàyyi xel Kër Massar bu baax a baax. Am na zone yoo xamante ni taa bi métti na trop. Pour man canalisation yi la, canalisation yi la mooy problème bi.
Mais ndox mi Ndox mi moo bari nag yu ci bari, ah, ndox bi dafa bari.
Mais man VDN bi da ngay romb VDN bi mu taa, VDN bi géej gi 1 mètre.
Mais ndox mi bari na, mais nag la plupart ci yenn zone yi ba xam nga ni ndox mi bu tawee bu arrêté quelques minutes rek da ngay gis.
Mu xaw a guus.
Voilà.
Mu xaw a wàcc.
Gis nga lii démb boori Rufisque.
Image bi tamit.
Doy na waar, ah. Mën nañ seetaan vite fait ñëwaat.
Fii moom boo duggee doo am pied.
Acca.
Am na lu doonul ci yow, Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël. Ndaw la bu dem demee na ndaw fu ñu jëm, ndax ku ne ci ñun am na lu doonoon ci yow. Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël. Ndaw la bu dem demee na ndaw.
Am xanaa moo ne ci.
Waaw.
Ki yor son bi wàññil ñu tuuti ñu expliquer son boobu ñu ci teg nag. Lii ngeen gis kenn deewu ci.
Ndaw la bu dem la kay, lii kay waruñu woon wax ndaw la bu dem, bus la bu dem la ñu war a wax.
Waaw, bu nekkoon
bus rek a dem, benn ndaw demu ci. Bus kese dem.
Ndax ndox mi.
Voilà.
Ndox mi bari na jamono ji, taw li mu taw bari na. Fépp foo leen gis actuellement, mais image bi nag moo viral quoi. Démb moom marchand ambulant yi di wane ni gars yi ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lañ.
Taw yeeg yëpp ñi ngi ci di ko ñafe.
C'est que sénégalais dañoo amul benn habitude, mooy bu tawee kenn du liggéey. Bu tawee rek Sénégal danaan la non du ma liggéey tey, day taw.
Image bi daw na yaram.
Mais léegi gars yi duñu bàyyi. Gars yi duñu bàyyi, muy taw, muy naaj, ah, muy clim, muy neige ak lu mënti xew, sénégalais yi dañuy génn daan seen doole. Jeunesse bi léegi fii la toll, ah.
Image bi lu viral la, mën nañ ko xool.
Kii moom day am jom, kattanaa la, mayo Barça la sol.
Acca.
Liggéey dong moo ko mën a joxe. Bilaay ci lu mu néew néew moo ma gënal leneen lu ma mënti am.
Voilà, image yu doy waar diggante démb ak tey ci taw bi, gars yi nga xam ñi ngi ci tali bi di ko ñàkkante di ñafe. Ñoom tamit toog fi tekki fi lu fi mën a nekk la.
Lu mën a nekk la, nañ wàññi gaal yi. Lii nii rek ay image la yoo xamante ne dafa jar a jàngale, mais tamit oto yi démb, oto yi suux njaay bari na de.
Bari na trop.
4x4 bii daa daw ba dugg ci canal.
Oui, bari na, ah. Bari na ci de.
Nañu bu tawee gaare leen oto yi, seere leen.
Oui, ba oto yi dal.
Xam nga daw ba dugg ci biir canal bi fii leneen ak leneen mënoon na fa xew.
Ñu ngi jot xibaar Que ni fii démb ci corniche bi, foudre bi, maanaam dënnu yi.
Waaw.
Am na ku mu faat fii ci corniche bi.
Oh là là.
Nekk na lu doy waar, donc di xalaat ay mbokkam ak i njabootam. Donc gars yi buy taw nañu dal ba yëf yi taw ba sëwét ñuy doog a génn te muy wéyal suñu activité. Sensibilisation yi baax na moom émission bi.
Loolu dégg naa am na lu ñu ci doon wax de, comme buy taw ngay éviter di manipuler sa téléphone ci côté géej geeg affaire yooyu. Dégg naa ci loolu day attirer dënnu bi, je sais pas.
Di moytu taxaw ci poteau courant yi.
Poteau courant yeeg yooyu noonu yëpp, voilà, na jar na moytu, jar na moytu instant yi.
Am na solo, loolu bokk na ci yi am solo. Ñii tamit seen message am na waa Colobane yi.
Waaw wis.
Lii baax na de.
Li waaw, canalisation yi nag lii moo gën a nekk problème bi. Dañuy defar ay canal yu am solo, gars yi di fa sotti mbalit.
Dëgg la.
Taw bi bu ñëwee ñun ñëpp ay taa, ñëpp ay Acca.
joxe exemple bi, acca.
Pour ndox mi mën a dem, jaaykat yi ñoo koy def. Ñun ñi fiy jaayee nekk fii Colobane, ñun ñoo koy def. Maire bi defu ko de. Ñun ñuy jaay ñooy toog ci canal bi nii. Gis nga fi ma toog nii, nii la ñuy toog.
Voilà, lii action citoyenne la, lu baax la. Lii jëf ji mu wone, exemple bi mu joxe, ñu bari war nañ ko mën a suivre ci jamono ji, moytu mbalit yi day tax canal yi duñ mën a évacuer ndox mi, c'est ça.
Te li muy wax am na solo, mooy maanaam ñoom ñu fa toog di ko jaay, ñoom ñoo koy fay def.
Loolu am na solo. Toch, démb ba tey maa ngi la bëgg a kii Mame Balla ak Lamine Yamal ak taximan bi.
Fii ngay xamee ni sénégalais maanaam mooy xeet bi ëpp fit ci àddina. Paa bi Nee na Lamine Yamal sénégalais la. Mame Balla laaj na ko, insisté na ko, jéem na dëpp sa question bi. Nee na ko ndax waxoo Mikayil Ngor Faye? Mu ne ko déedéet. Ndax waxoo Leroy Sané? Mu ne ko déedéet. Moom nee na ala nikk Lamine Yamal sénégalais. Li ma ci gën a metti mooy mu ne ndeyam ak baayam ñu ngi ci réew mi fii. Nañ ko seetaan balaa ñu naan man maa ko sosal.
Ayca.
Sénégalais la.
Sénégalais la.
Lamine Yamal.
Sénégalais la kay. Lamine sénégalais la. Ndeyam ak baayam yëpp fii.
Ah bon?
Waaye yow.
Man ma yaakaar ne marocain la.
Déedéet, sénégalais la de. Kaw rek boo gisee da ngaa yaakaar brésilien, xoolal, sénégalais la. Yaayam ak baayam yëpp fii Sénégal. Non, keroog bi ko gars yi.
Tegoon nañ ko fi démb, dafa doon xaar Tos mu commenté ci ndax moom waa Barcelone lay supporter.
Papa, benn question rek laa am bu ma lay laaj. Mooy maanaam ndax man ba nga juddoo ba léegi Sénégal mus nga fay gis ku sant Yamal? Non, il faut mu génn. Il faut ñu xam ba xam ñun Sénégal dafa am xeet boo xam ne dañoo sant Yamal wala kii Lamine Yamal mii di marocain di football fi nga xam moo di Espagne. Bu dee Lamine gi la yóbbaale Sénégal moomuñu Lamine.
Dëgg la.
Lamine Makka la jógee.
Maroc am na Makka.
Lamine Makka la jógee. Yonent bi mu lañ tuddee woon Al Amin. Boo xamul ñun xale dinañ la ko wax.
Dëgg la.
Lamine Yamal du sénégalais. Ba pare mu naan nii la ñuy def ba mu jëm fii rek tàkk fii nii ñu koy xëccaat. Ah, booy bi yàgg na bëgg ñëw Sénégal. Xam nga Aliou Cissé tamit yàgg nañoo teg ci deram loo xamante ni defu ko.
C'est vrai ah.
Aliou Cissé lañ koy jiiñ.
Ñii dañuy tooñ Aliou Cissé.
Président Aliou Cissé ak coach Aliou Cissé ak président Diomaye ñoo ëpp soxla ci àdduna.
Dëgg la.
Parce que ñoo jiitee xeet bi gën a dëgër fit ci àdduna.
Jox leen nationalité yam Lamine Yamal.
Lamine Yamal marocain la.
D'origine.
D'origine. Mu ngi football fi nga xamante ne moo di Espagne. Yoonam nekkul ci Sénégal. Sénégal ba nga juddoo ba léegi mosoo gis ko fi sant Yamal. Man de dox ko ba gis ko.
Waaye sa waa ji nag.
Pape Matar ndekete lii yàgg na ci moom.
Ah non, pourtant yàggul.
Pape Matar yàgg na koo dosé.
Je pense que Bi mu nekkee génération foot bi ngi doon wolof yu leer ah.
The first eh Pape Matar.
Acca.
Ñu xool Pape Matar bu njëkk baag bu léegi.
Def ma nekk si boy comme ni nga koy waxee léegi. Sens la d'une part. Tu vois, moi, le moment où on partait là-bas, c'était le moment des navétanes, tu vois.
Gis nga ci changement ou pas?
Lii mooy évolution.
Ah.
Nit looy def sa àdduna da ngay ñaan Yàlla am évolution.
Ok.
Bi fii bi muy nekk génération foot boobu mu ngi wax normal. Mu ngi naan waaw léegi ñu ngi woon ci jàmm, ñu ngi kii, léegi évolution bi ñëw. Le moment où on partait, c'était le moment des navétanes, tu vois, ay tu vas commencer dugg. Léegi man nag may ma fii ak 4 ans maa la ko ñaan.
Clin d'œil à Pape Lamine, Pape Matar Sarr fële ca
Pape Matar Sarr. Tottenham waaye.
J'espère que dina def saison bu am solo.
Les Spurs.
Confirmé. Ñu koy béggee bu baax. Beneen affaire bi yënga juboo Aliou El Hadji Diouf ak Samuel Eto'o.
Diouf ak Eto'o juboo nañ.
Mais président de la République moo def lii. Ne ma ban président?
Ban président?
Bu Congo.
Ah, bu Congo la mën a nekk kay.
Denis Sassou Nguesso.
Munul nekk président au Cameroun.
Ñu seetaan li ñëwaat. Vidéo bu viral la.
Ay waay, ñaa ñu naqari deret.
Dans la Coupe d'Afrique. Mais je suis venu ici exprès, sous le haut patronage de son Excellence, Monsieur le Président de la République, pour nous réconcilier. Et je suis d'accord à partir d'aujourd'hui.
Ah, lii rafet na de.
Nee na léegi nee na léegi d'accord na ni sa waay mooy numéro 1.
ñaan
Moom numéro 1 bi la doon xëccoo.
El Hadj Diouf. El Hadj Diouf moo d'accord kii mooy numéro 1, lu fii la koy waxee de. Mais Diouf rek ko xam-xam ni moom numéro 1 lay woote ba muy gaañ.
Fàtte nga interview bi ci Coupe d'Afrique bi.
Ah, c'est Waaw.
mu defoon clash Camerounais yi. Ba Camerounais yi siisu.
Xaw na leen rey nag, xaw na leen rey, da leen a jekk te moom bu jekkoo du baale.
Yii tamit dafa bokk ci li xew ci biir internet bi, wax naa ko.
Ñaar ñu naqari deret juboo nañ, Njaay.
Dañ leen di alerter, informer leen, sensibiliser leen, mais jox leen ay vidéos yu viral ngeen jël information yu wér ci wóor. Bari na nag ay information internet dafa bari.
Dafa bari.
Trop d'information, fake news yaa ngi ci biir, mais surtout ñun ñi ngi fi di leen alerter ak sensibiliser ba ngeen gën a miinanteeg yenn xibaar yu wér te wóor. Waaye démb Mark borom Facebook ak Meta génne na lunette yu yees yi nga xam ne intelligence artificielle la.
Mark Zuckerberg,
Loo xool rek, loo xool rek mu mën la détecter lii lan la. Mbirum métier wu kii laa ci xalaat nag. Traducteur moom day ñëw jeex.
Boo takkee lunette bi, maanaam li nga xool rek dala koy traduire.
Traduire wan la lépp, expliquer la ne lunette intelligente bi la.
Hey.
Moom la présenté démb. Démb ñeneen ko doon yaa ngi doon gis live.
Waaw, marque mi fu mu jëm Marque mi waaw, mais mu ngi woon ci 37 000 xaw ma nangam nangam, mais marque mi fu mu jëm ak ñun?
Nee na révolution monde bi ci loolu la mës a dox ba mu amee 19 ans créé Facebook ba léegi, ba tey mi ngi ci 40 ans, révolutionné monde bee ko tax a jóg.
Mark Zuckerberg.
Voilà, yii dafa bokk ci li xew ci biir internet bi. Leneen lu fi xew tey, am ndaje bu am solo mi ngi am actuellement à Dakar, waa FIFA Afrique Ak Africtiviste yi, maanaam mbirum internet ak intelligence artificielle, ñiy yëngatu ci mbir moomu ñu ngi fii Sénégal di daje depuis le 24 ba fas yéene jeex àjjuma ngir waxtaanee mbirum internet ak taxawaayu Afrique. Prétexte bi nag mooy suñu internet yi ñu doon coupé daaw.
Waaw, ci coow la. Non, nañ ci yegg rek, mooy période manifestation bi.
Voilà, ñu bëgg a toog nag waxtaanee.
Gouvernement bi di dagg suñu internet.
Ñu bañ mu bañ a amati fii ci Sénégal, bañ a amati fii ci Afrique. Moo tax borom xam-xam yi toog di waxtaanee ëllëgu Afrique ak internet ak surtout mbirum intelligence artificielle. Ñu waxtaan ak Abdou Aziz Cissé mi nga xamante ne Africtiviste la bokk, ngir indi ci ay leeral. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Ay.
Africa événement la boo xamante ne day dajale ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci xarala yu yees yi. Yaa xam ci wàllu boo ciy yëngu, ñun ñëpp dañuy dajale at mu jot, maanaam waxtaan, diisoo, sottante xalaat, def aussi ay collaboration, xool nu ñuy ñoŋalee jëfandikukaay bi ñu jëfandiku bi ñu jëfandikoo li nga xamante ne mooy xarala yu yees yi. Bii nag mooy maanaam première fois bi, njëkkeel bi ñuy def organisation bu mel nii fii ci Afrique francophone, rawatina fii ci Sénégal. Lu tax ñu indi ko Sénégal? Sénégal day dëkk boo xamante ne am na taxawaay bu am solo lépp lu jëm ci wàllu démocratie, lépp lu jëm ci wàllu xarala yees, lépp lu jëm ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama. Te ak yi fi xew yépp taxul Sénégal mu taxaw nekk exemple, nekk royukaay ci dëkk yu bëri ci wàllu Afrique francophone jëm ci wàllu démocratie. Ndax dañoo gis ne Afrique francophone wala Afrique de l'Ouest sax bi nga xamante ne moo ñu gën a jege, dëkk yu bëri dañoo am ay problème ci lu jëm ci wàllu démocratie, lu jëm ci wàllu wax sa xalaat, lu jëm ci wàllu àq ak yelleef. Sénégal royukaay la, exemple la boo xamante ne bu ñu fi indee événement bu mel nii kat dina permettre ëllëg ñu bëri inspiré wu ci pour mën a ñoñal lépp lu jëm ci wàllu woowu. Ah, beneen wàll bi ñu war a wax mooy lu jëm ci wàllu intelligence artificielle. Ah, intelligence artificielle kat niñ ko xamee am na ampleur boo xamante ne mi ngi avancé, avancement boo xamante ne ñu bëri mën na leen tiital, waaye am na côté yu baax, am na aussi côté yoo xamante ne safaan la. Lépp lu jëm ci wàllu maanaam.
Jaajëfal waa Africtiviste, ñoom Cheikh Fall ak Aïcha Dabo ak seen initiative bi ñu am solo, waxtaanee taxawaayu Sénégal ak internet, mais surtout ci Afrique. Ndaje bi nag mi ngi doog a am fii ci Afrique francophone, rawatina Sénégal. Lu am solo la.
Kon yaa ngi fa, yaa ngi fa.
Suba vendredi incha Allah.
Suba yaa ngi fa.
Voilà.
Est-ce que doo ma yóbbaale ma gën a am expérience?
Lii mën na nekk ah.
Ak Africtiviste la.
Africtiviste, waaw.
Activiste bi yooyu noonu, yooyu dafa am solo.
Mbirum internet la ñu Tolluwaay, wax nga dëgg.
Yaay dama yóbbaale ci.
Lii suba lañ ma ci invité.
Man bu leen ma jàppee benn moomin nii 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 rek, yii dama cee war a capté.
Man dama yaakaar ne est-ce que fekk nga génération bi ñuy takk antenne yi ci kaw?
Waaw.
Naan sa waay xoolal ma leer na wala leerul.
te xoolal ma foofu Noonu kii yoon mooy antenne lampe yi.
ñu naan ko Pousse ko à gauche.
Antenne lampe yi. Xëcc ko à droite, bàyyi waaye bàyyil, waaye wax naa la bàyyil. Loolu leer na ngay xëccaat looy leeral. Waaye yi nga xam dañuy bëgg di leeral, dañuy xëcc ba mu leer ñu naan la xëccaat ko, nga ñu yuuxu la nga nekk ci kaw.
Dama koy gis saa yëpp ci commentaire yi, ku ci nekk naan ndeysaan génération 2000 xamuñu Youssou doo ñu wan
nit pëtëx na ci ardoise. ba tàyyi, nit pëtëx na ci ardoise ba tàyyi loolu.
C'est vrai ah.
Pëtëx ci mbaar mi yegg si
Am na beneen commentaire bu ma gis ci internet bi temps yi quoi, mooy waa ji doon dawal avion bi. Waaw, voilà, antenne baa ngi nii.
Wallaahi xëccal mu jubbanteel, xëccal arrièreal noonu, gauche laa la xamee woo gauche ak droite, xamee woo gauche ak droite, wàccal. Après dañ lay mujjee wàccee, doo añ. Yàlla bu Sénégal di football nga dégg ballon de El Hadj Diouf rek, télé ba naaw. Ñu ne yéegal ci kaw.
ñu Yéegal, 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 war a yéeg.
Ku gën a oyof am nga problème.
Ñu bari dund nañ moment bi, xam naa gars yi jël kii laay wax, borom pilote bi doon jooy ci biir avion bi.
Le pilote pleurait en plein vol.
Waaw, gars yi di jooy.
Sa vie n'a plus de sens.
Waaw, parce que dafa ñàkk 200 millions te dañoo taal këram.
Oy.
Nee na ci saa si avion bi ñëpp cotisé.
Ah waaw, moom dundam amatul sens kay moom. Te mu yor ay dund ñu bari moom, à tout moment mun na gaañaa la dund ñu bari. Ah, dañuy cotiser de. Man teemaa dem nekk pilote. Chaque voyage ma créé benn incident, damay jékki-jékki rek taxaw di jooy. Naan leen tey 100 000 la perte, sama fii amatul benn njëriñ, maa ngi nii di baraake avion bi.
Non.
Ñu cotiser la.
Jules di ko jaajëfal bu baax. Am na bi ñuy waxu antenne yi, am na ku ma message benn suñu benn paa léegi dafa génn àddina, yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Ndeysaan ndeysaan.
Moo ci doon jàpp bu baax ci mbirum yéeg antenne yeeg xoolal ñoo Télévision bi leer.
Macha Allah. Macha Allah. Ah, man moom damay gërëm fi ñu doon seetaanee télé ñun ñëpp jàmm gën muy kër Pa Karim si. Maa ngi koy gërëm ak non yàlla jël na ko. Ñu ngi koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana ak njabootam, ñoom tànday nii rek wës ak ñëpp. Kër googu fa lañ doon seetaanee ma si jàmm gën.
Jaajëf. Bis ni tey la ñuy fàttaliku Suuxuk bateau le Joola.
Le Joola.
Sànq rek ñu ngi leen ko doon woon ci xibaar yi.
Mu nekk catastrophe bi nga xamante ni muy Sénégal dul fàtte wala àddina wërngal këpp dul fàtte. Lu ëpp daanaka 1500 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Mu nekk lu doy waar. Bis ni tey la woon 2002, boobaak léegi mat na 22 ans. Sénégal di ko fàttaliku tey jii ci subaak léegi, statut WhatsApp yeeg Facebook ak Instagram ñëpp moom la ñuy posté di fàttaliku suuxuk bateau le Joola. El Hadj, boo paree yow lañ doon négganiku ndànk.
Ndiaye,
Da ngay photo waale, mais en même temps mën ngay photo waale.
Est-ce que xam nga ni aussi tamit tey
Président, mais président bi toj na New York de.
Waaw, et le discours de président Diomaye Faye à New York.
Mais Sànq maa ngi doon xool ci YouTube yi, président yëpp moo ci ëppale déjà ay vues.
Lu mënta ñàkk.
Président yëpp.
C'est le milieu xale.
Waaw, dëgg la.
Président xale.
Xale bu neex. Président bu neex.
Xale bu neex, dëkk bu neex.
Président bu neex.
Mais sérieux, sànq maa ngi xool ci YouTube yi, discours président yëpp.
Waaye.
Yëpp jaar nañu. Mais bu président Diomaye déjà moo battre
Président Buzz.
Dafa mën a discours.
Waaw, def na fa discours bu am solo.
Xalem njaga ñaaw.
Moo tax Souleymane Jules Diop def benn post daal ne.
Eh mais Souleymane Jules Diop, vous vous rappelez à l'époque?
Waaw.
Daan na wax ay wax yu rëy.
Yu rëy.
Ay gros mots la daan wax à l'époque.
Jëm ci Ablaye Wade.
Après il est devenu ministre.
Oui.
Bah oui.
Oui.
Kon gros mots yàgg na fi.
Dëgg la.
Mais maa ngi gërëm bu baax Fallou bu Aïda Faye. Moo ngi ñuy message ne mu ngi suivre émission bu baax a baax. Fallou Zikroula bu Aïda Faye, sama mbokkum taalibe la. Fallou bu Aïda Faye, sama mbokkum taalibe la, maa ngi koy gërëm bu baax a baax ci barke Baye Niass. Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Jaajëf.
Tey la sama anniversaire maam aussi. 26 septembre, mais moom bokkul woon ci bateau la Joola bi. Yàlla na ko Yàlla Xaare àjjana, yokk ay leeram, tax ñu ci barkeem.
xaare àjjana.
Jàmm gën yëpp moo leen jàngal alxuraan.
Macha Allah.
Billaay wallaay, maam bu baax laa am. Maa judd rek xaw a def nii.
Oh.
Man maa si saraxu famille quoi.
Sa maama la yar quoi.
Moom moo yar sama maam bu jigéen nag moo ma yar.
Oh.
Mais sama maam bu góor moo nekk, tey la nekk anniversaire am, 26 septembre. Waaye kon baax na, dañuy tàggatoo rek ba suba ak jàmm.
Ba suba, waaw, bàyyi ñu bàyyi la nga yeggale ak Sidi.
Suba la vendredi def ma naan ba suba ak jàmm.
Non, suba du am.
Suba du am.
Suba dara du am.
Suba dara du am.
Lundi rek.
Suba Oustaz Modou Fall ak kii du ngeen def midi plus.
Maag Modou Fall.
Waaw.
Jeudi ci guddi la.
Jeudi ci guddi.
Mais du am tey.
Ah, lu tax?
Dafa tukki.
Mais dañ lay xaar.
Modou dafa tukki.
Oustaz daa tukki.
Dafa tukki, waaw. Xam nga boo amul tem ñu ne suspendre nañ ko.
Waaw.
Moom mu bàyyi fi coow li ba war a dem.
Ah, Oustaz mu ngi ci jàmm.
Waaw, mu ngi ci jàmm, waaw. Dafa tukki.
Jàmm bu baax.
Dafa dem France, day ñibbisi. Léegi bu ñibbisee samedi, waa 2STV dañ ko invité.
Pape, Oustaz doon nangu téléphone am.
Pour lan?
Yaa ngi seetaan ay
Waaw, luy loolu. Fii xam ku xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam.
Waaw.
Jékki-jékkiwul rek wax de.
Waaw, nay baale.
Baale pour lan?
Ah, day karawaas.
Luy loolu.
Jërëjëf.
Jékki-jékkiwul rek wax.
Waaw.
Dañ koo wax mu tontu. Loolu la, ku nekk nag yaa xam ni ngay gérer sa problème.
Réseaux sociaux yaa Waaw.
Am na ñoo xam ne duñu tontu. Am na ñoo xam ne dañuy tontu. Am na ñoo xam ne dañuy naxasaale waale. Ba tontu waale.
Ba tontu waale, waaw, yooyu yëpp da ciy amaale waale.
Ñu arawaale.
daal di Ñu daal di ñibbi waale waale.
Ñibbi waale.
Demaale.
Merci Mamadou Ndiaye. Merci Toch. On attend aussi Adjatou Merry Bey Diouf moom.